Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ni topp fii ci Laayante Biir TV, mooy seen bi dénkante dëgg. Alhamdulilah. Kon ñu ngi ñëw ak yéen sunu téere Mahattaat fil Xayaatil Yatiim, di téere boo wax day jàngale dunduk seex lenn ci dunduk Seex na docteur Mouhamed Ahmad Lo xafisahullah waraxa. Xam naa ñu ne ci ànd ak sunu mbokk, sunu ustaas Seex Mouhamed Habib Cissé, yàlla na ko Yàlla sàmm moom it, macha Allah. Kon Mahattaat fil Xayaatil Yatiim fii ci seen Laayante Biir TV, incha Allah. Xanaa di wax ne mbokk yi nga xam te ni ñoo ñuy déglu te duñu topp, bëgg a sponsorisé émission boobu wala dars bi, ñu bokkee, bu fekkee bëgg nañu jokkoo service commercial bu Laayante Biir TV, mën nañ koo jokkoo ci 77 828 41 75. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashaabi ajmain wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Bawal, kenn ñu dellusiwaat ànd ak yéen niñ ko baaxoo ci guddig àjjuma gu nekk, muy alxames ci guddi, ci sunu jotaay bi nga xam ne moom la ñuy leeral téere bi di Mahattaat fi xayaatil yatim lil muallif ak docteur Cheikh Mohammed Ahmad Lo xafisahullah wa raahu. Niñ ko waxe woon ci jotaay ba jëkk, mooy li jubluwaay ci leeral ginnaaw bi nga xamee ne ay càkkuteef yu bare bari ba woon na ci mbokk yi jëm si ci noonu, mooy rek téere bi day téere boo xam ne téere jarbu la, maanaam téere boo xam ne day nettali ay expérience yoo xam ne nit ki bu ko digloo wala mu jàng ko dana ci mën a jariñoo. Waaye itam téere boo xam ne ndaw ñi toll ci sàkku xam-xam dana daasaat seen yimma, dana tax ñu yokk itam seen góorgóorlu, gën a feddaliwaat seen laxasaay ci yoonu sàkku xam-xam bu ñu jàngee yoon wi nga xamee ne moom la muallif bi jaar. Kon tey ci sunu juróomeelu jotaay, tolloog ñeenteelu maxatta bi nga xam ne borom téere bi nga tudde maxattatu Ndaam Janub al ula, muy jaar jaaru bi nga xam ne jaar na ko dëkk bi ñuy wax Ndaam Janub, di dëkk boo xam ne sëñ Modou Lo Issa moo ko sanc, wala benn la woon ci ay dëkkam. Kon jaar gi nga xam ne jaar na fa ci lañu ñëw. Xam naa sax maxatta bu bii muy jaar-jaar bi taxul mu gudd lool, waaye dañ ciy yem rek ngir bañ di jéggi dugg ci beneen jaar-jaar ca duñ ko jeeg eggal, waaye itam sàmmonteeg xaw a xat gi ak lënkukaay gi nga xam ne dafa xaw a naqari, moo tax kon dañ ciy yem rek doonte bariwul. Ci jotaay bi jàll ñoo ngi woon maxattatu Warak, mooy jaar-jaar bi nga xam ne moom la jirim bi def Warak. Ñu wax ne defoon na dëkk boobu di Warak, di dëkk ay maamam ci wàllu meenam, def na fa 4 at jàpp 5, ba Yàlla dogal rakkam bu wala magam ju jigéen jooju nga xam ne mooy soxna Mbeen, sëñ Moustapha Masamba ñëw dak doon sàkku si ab loxoom, maanaam doon ko labat si. Bi loolu amee ñu dellu ci sëñ Cheikh mi nga xamee ne mooy xalifa góor gi, sëñ Ahmad Lo Issa. Ci la daal di jël responsabilité am ci ne daal loolu lu mën a nekk la, waaye nag ci këram lay amee wala ci kër seen waajur ca Ndaam Janub, foofu lay amee. Loolu kon dogal famille boobu nga xam ne mooy jirim bi ak waajuram ak sërëm boobu ak sax maamam, ñu war a ànd ñoom ñeent ñooñu nga xam ne ñoo composé famille boobu ngir nag dem Ndaam Janub. Kon ci nii ci la jirim bi daal di teel a tàmm ay laxas, jóge Tawfeex jaar Tuuba ñëw Warak, jóge waat Warak dem Ndaam. Ci loolu lépp ci 5 atam yu njëkk la. Biñu egsee Ndaam nag, Ci kër googu nga xam ne mooy doonoon kër sëñ Ahmad Lo Issa, kër la goo xam ne kër gu yaatu la woon, comme kër kilifa yu njëkk yi nga xam ne dañ koy waajal ngir mbooloo mu bari man faa dëkk. Ndax waajur yi, maanaam sëñ bi fa la nekkoon, sëñ Ahmad Lo Issa, moom ak li ëpp ci ay ndongaam ak i doomam, nga xam ne daal lu ëpp 30 góor mën nañ faa dëkk, bokkut ak nag jigéen ñi ak xale ya. Ginnaaw bi ci la Yàlla dogal mu jóge fa dem Tawféex, nga xam ne ña fa des bëreetul. Bi Yàlla dogalee mu noppalu nag, ci la sëñ Cheikh Lo daal di dellusiwaat ngir yeesalaat kër googu, dëkkaat fa. Bi ñu yegsee mu ci la leen teral, wàcce leen, waaye itam jox leen ci kees gu yaatu goo xam ne mboolem la yamuy àndal ma nga ca. Moom jirim bi ak waajuram soxna Fatma Mbàkke Lo ak maamam soxna Fatma Sey ak séeréem boobu di soxna Mbenn. Kon foofu lañ mujj nekk ba Yàlla dogal incha allah ci li ci topp ci yeneen maxattaat yi incha allah daañu ko leeral. Kon loolu mooy maxatta boobu, donte gàtt na, waaye ñu taxaw foofu kon ba beneen jotaay. Jaan borom bi subhaanahu wa taala mu may nu jàmm, defal ñu jàmm. Sallallahu wa sallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Moom la mu allif bi di wax ne mi ngi fàttaliku ngoon googu nga xam ne sëñ Daam Lo di rakk ci sëñ Cheikh Lo ñëw na Warak. Boobu mi ngi doon waxambaane wu toll ci digg waxambaaneem, boobu sax taxawalagul kër, sampagul kër. Mu ànd ak waneen waxambaane wu ñuy wax Moussa Fall. Ñoom ñaar ci lañ yanu mbooleem bagage yi nga xamee ne famille bi boobu amoon nañ ko, njaboot googu amoon nañ ko, muy jirim bi ak waajuram wu jigéen ak maamam ak sërëm boobu di soxna Mbène. Nee na ñu jiitu, waajur wi topp ci seen ginnaaw, jirim bi itam dox ànd ak waajuram. Mi ngi fàttaliku keneen ku ñuy wax Mor Anta, bokk ci waa Warak, mi ngi àndoon ak ñoom, léeg-léeg mu fob jirim bi, léeg-léeg mu wommat ko. Nga xam ne ñaar ñooñu kon ñoo yanu mboolem seen bagage yi ci tukki boobu jóge Warak ba egg Ndaamu Janub. Dëkk boobu nag, wala diggante ñaari dëkk yi, waxoon nañ ci ginnaaw ne taxul mu sore, daanaka ci 7 kilomètre ci lay toll. Kon ndax jamono jooju jumtuwaay yi ñuy.